Maaleykum. Tey damay ñëw ci sant ak ngërëm ñaari doomu aadama yu am importance ci réew mi, ñaari doomu aadama yu am solo ci réew mi, muy ku ñuy wax Gorgui Sy Dieng, basketteur, ak Siteu mbër. Siteu, ànd nga ak doomu aadama mu nisiroon tabaxal yaayam kër, mu wàccub liggéey, nga ni doo ko seetaan mukk te kër gi tabaxoo ko. Gis nañ fi sànce bi toll, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Jëndaat nga ay moto ngir sa nawle yooyu àndal te amuñu liggéey, nga bëgg leen ko jox nu cak-cak ci am ci liggéey, ñuy développé réew mi ci nga bokk. Yàlla na la Yàlla sagal. Yow day fi nga ko jële xam nga ko, te fi nga koy defet xam nga ko. Suñu borom looloo ko intéressé ci alal ji, foo ko jële ba mu leer nañ, mu doog laa laaj foo ko def. Jërëjëf Siteu mbër. Ñu wàcc ci Gorgui Sy Dieng. Bi mbas mi wàccee ci réew mi, ñu nekk ci ay kumaramu jalis, hôpital bi nekk ci ay xat-xat, nga décroché say moyen ak say pexe, indi fi ay machine jalis. Ñu ngi lay ñaanal jàmm. Première pierre bi nga teg hôpitalu 4 milliards. Taw Gorgui Sy Dieng, da nga wax wax bu rëy rëy, da nga ni Sénégal ñu la ëppale ñu ngi fi, waaye ku la gën a rëy xool amu fi. Loolu boo ko waxul woon sax, ñun askan wi xam nañ ko. 4 milliards nga def ay pexe ba indi fi hôpital bu war ko tabax. Yàlla na àgg ba nga yaatal ko ci réew mi, ci adduna bi yëpp di la jariñoo. Jërëjëf. Yow day jëloo sa taranga rek denc ko. Yow day li nga am fas yéene nga ko bokk ak Sénégalais yi. Wax jëratu ko, jëratul ngay wax sa bopp. Yow Gorgui Sy Dieng, ñi ngi lay sant. Yow Siteu mbër, ñi ngi lay sant. Li ngeen am mu néew ak mu bari, jàppale ngeen ci ñi leen jege. Lii la taranga di jariñ, mooy nga jàppale ci ñi la jege te dimbali leen ci. Yàlla na leen Yàlla taxawu. Yàlla bu leen am ndok gàttandu, Yàlla bu ngeen am pakk-pakkul adduna, Yàlla na seenu sag di yokk ba faw ci barke Alxuraanul Karim. Yow man xiyam, Yàlla bu ngeen yàgg ca rang ba ngir tawféex. Yàlla na leen sa bërëm bégal adduna, bégal leen àlaxira. Ni ngeen taxawoo réew mi, gis nanu ko, bég nanu ci. Muy Siteu mbër, Gorgui Sy Dieng. Ànd ak nit mu faatu, nga ne lim ni siroon yaayam naa ko def. Siteu mbër, yaa ko jëkk a def ci Sénégal. Ànd ak say nawle amuñu leen jàpp, nga naa leen jëndal ngeen def ay cak-cak di am xaalis mën cee dimbali seen bopp. Siteu, bokk nga ci ñëkk mbër mu ko jëkk a def ci Sénégal. Gorgui Sy Dieng, basketteur bi fi jëkk a indi ay appareil dialyse, yow la. Yaa fi jëkk a def ab hôpitalu première pierre, nga teg première pierre bi mu hôpitalu 4 milliards, yaa ko jëkk a def ci Sénégal. Seen way dootul fay. Yal na leen Yàlla taxaw, bég nañu ci yéen. Macky nag, seen hôpital bii nga xam da nga ko bëgg a jaay 3 hectares bi, nga bëgg koo jaay ñu dëkkul ci réew mi. Macky, yam solo boo ko dee jaayete, wool waa réew mi ñu cotisé jënd ko, moo gën nga di ko jaay jàmbur yi. Leen daal métti na tamu fu ko jooyee. Sa taxawaay ci ñun des na, sa yërmande ci ñun des na, waaye am sa Allahu rabbi, yaakaar naa bis dina ñëw nga toog. Man damaa yaakaar ni dañ noo dëddaleeg nit ku ñuul. Yow Macky Sall, dañ laa dëddaleeg nit ñu ñuul ñi, xiirtal la ci nit ñu weex ñi. Dañ laa dëddaleeg nit ñu ñuul ñi, xiirtal la ci nit ñu weex ñi. Waaye lu maanaam la nga nu bëgg te sag bi nga am ci àdduna ba di ko doxe, ñun ñoo la ko jox, ñun Sénégalais yi. Faale toonu te nawloo woonu, waaye nag Yàlla baax na, incha Allahu rabbi lépp dana jeex.